Overdose mbëggeel mi ngi may gaañ. Xale bi dafa ko ke neex ay reetaan mu dox ba romb la geer suma ma queen yaa may faaj aru di fi fiir yaay sama lingeer yaay sama xol jeeg du fi jawe jigéen bu am feeling caprice girl moom.
Mais man Cheikhou daf ma yeb wala lan la? Moom nan la ma mënee def nii? Non, kii tey su fi ñëwee dina xam.
Maman, maman.
Lan la?
Kon yow li may woote yëpp yaa ngi fi taxaw, may wax nga yor sa cigarette di tux. Man dama bëgg a jommi wala lan la?
Ci lan? Yaa def sa toj-toj ngay ñëw fii nga ne dama bëgg a jóor. Pour yow gisuma la démb.
Te la moo tax ngay def lii?
Yow loo doon def Nirvana ak xale bu jigéen boobu? Danga ma yeb wala lan?
Non.
Wala danga xamul sama valeur wala lan?
Xam nga yow da nga mës a compliqué. Kooku sama xarit la, comprendre nga? Doon dem Nirvana, man aussi may dem. Woo naa la ba sonn jotuma la, ma ne ko ça fait l'occasion nañu àndaale, comme que man ak moom gëj nañoo gisee, moo ngi woon Maroc. Donc man ban intérêt laa am taxaw fi di la fen et puis nga jël sa cigarette di tux, may wax nga naan lan moo tax ngay tux?
Yow danga ma yeb. Pour yow gisuma la démb.
Léegi Léegi Boo ma gisee après, xam nga lan la?
Lu nga doon def yëpp. Danga ma yeb.
Noppi, déglu ma. Man du ma fi nekk di wax ngay wax parce que mosoo ma yeb te doo ma yeb. Est-ce que yaa may dégg?
Yow danga bare wax.
Waaw, da ngay mën toog ànd ak man si li ma bëgg.
Du ma ànd ak yow loolu, du ma ko d'accord.
Waaw, mënoo nga def li nga xalaat.
Pour lan? Danga ma yeb sax.
Léegi lan nga bëgg? Man dama laa contrôle démb, xaw ma foo nekkoon, laajuma la foo nekkoon, waxuma la woo na, waxuma la tooy na, woo naa la jotuma la, nga fay sa téléphone. Meru ma si ngay mer ñëw jël sa cigarette di tux.
Déglu la sax, perte de temps la.
May
Xool ni.
Waaw, man muy gént wala lan? Muy wax mu jël cigarette naan day tux. Gis na ma démb ama lépp ak man la. Man bi may dem xamoon naa ne moom dina ñëw parce que moment moom Nirvana dafa jóge, man may dem di ànd ak sali boobu noonu quoi. Man nag moment sama bàyyi mooy loolu de, parce que instant yii mais grave, xool pexe jeexul.
Real love la mbëggeelu yaay faal su ku jee balu doon sa benn.